Soo ko boolee ak coowu làmb lépp, lan la jàpp ni kat, ban message ngay lancé ci làmb pour ñu defaraat taxawaay bi ak toogin bi ak doxalin bi?
Non, pour ñu defaraat ko daal, li may lancé mooy nanu xam ne affaire bi sport la. Sénégal ñoo ko moom, ñoo bokk ndey ak baay. Te it ñi nga xamante ni ñoo war a defar, ñi mel ni Bekkaay Mbay, dama koy cité parce que sama xarit la. Xaadim Sam, Ngagne Diagne, Lamine Samba.
Ngagne Diagne, Ngagne Diagne mu ne.
Ñoom ay kilifa lañu ci làmb tey. Bu fekkoon ni problème bi Gaston moo ko am, ñoom bu doon ñoo ko am, Gaston day doxe tànk jàmm pour defar loolu. Parce que wax dëgg Yàlla, làmb mérité wut loolu, parce que ñoom ñoo doon yuuxu naana Gaston ñëwaat. Làmb ji daa manqué promoteur. Mais bu fekkee ni da ngay dikk nekk ci làmb ji, heure boo dikkee, boo duggee, ñu lay ignorer, di la xeex, di jaar ci suuf naana diw dox combat bee, di jël sa combat di ko rumbandaat ci suuf. Ñii nekk ci presse bi di def micro trottoir, di dem ci say noon naa leen nu ngeen gisee, wala dem di laaj gaa yi ku wax ci yow lu baax, bu nuy monter duñu ko monter, di monter ñay wax lu bon. Xam nga loolu bu nu koy def day tax sax ñi yor seen xaalis di ko dugal ci làmb dañuy ragal. Ñi nekk ay kilifa danoo war bu problème bu mel ni amee ñu jóg dox ci wax ci. Loolu mooy rôlu kilifa, mais doonut loo xamante nii ñoom da ngay taxaw rek benn problème am nga naa Gaston, Youssou Ndour ak Gaston. Tey nga woo Gaston, loo wax mu wax ci sa émission, suba nga woo Gris Bordeaux naa ko ne nga bàyyi nga combat bi, ginnaaw suba nga woo ko. Loolu du rôlu kilifa. Il faut ñoom ñu dox ci loolu. Bécaye Mbaye nag moom laay wax, na jóg dox ci loolu, moo Xaadim Samb.
Dëgg la. Ngagne Diagne moom mu ne bu ko Gris tàggoon wala mu yëgoon loolu du demee noonu.
Mais wax na Ngagne Diagne, wax na dëgg Ngagne Diagne. Loolu moo wax mooy yëfi kilifa. Man mii Gris bu ma ko jokkook moom, sama booy la, sama rak la, dinaa ko net tegal loolu ci suuf, négocier combat bi taxaw. Parce que Gaston man xam naa ne amul problème. Homme de défi la, bu ñu waxtaanee mën na ko jox avance, parce que amoon na fi combat yu gën a ñàng loolu. Parce que Balla Gaye baayam jël na fi avance, mu ne du ma bëre. Waaw. Combat am ak Baboy. Te dara danoo lijjanti combat ba am ñaata combat fi am coow yu ëpp lool. Ah. Te combat ba dafa taxaw. Kon àggagunu foo xamante ne nii combat mënul am. Mais Gris bu mu fi taxaw naa ay ñaari adversaire laay bëree dak ay damay delloo avance beeg dootuma bëreel Gaston, parce que mbërit nit it da ngay wax lu logique. Kii mënoo ba nga doonee mber bu ndaw, ah, mu lay teg la yaak Yékini, teg la yaak Eumeu Sène, teg la ay événement yu mag. Nga nekk kiliyaanam, saa yu jógee ñëw ci yow, ah, yéene la xaalis, doon sa xarit, ngeen seq lu ne, nga dem bu nga xamante ni dem nga ba nekk responsable, nekk président lutteur en activité, nekk kilifa ci làmb. Wal ba tekku boog a mel ni amateur nag di xuloo ak a coowoo ci loo xam ne yow da nga war a defar. Waaw.
Léegi looy tàggatoo?
Non, li may tàggatoo mooy dama leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu it wax dëgg Yàlla émission bi.
Loo wax ci Kewel Info sax?
Non, Kewel Info moo fi ne, moom la fi Yàlla teg. Parce que wax dëgg Yàlla boo xoolee tey yow, ñu xool la aas bi nga am ak laaj yi ngay laaj ak ni ngay laaj, li nga bëgg a laaj lépp di nga ko laaj. Te it mu ànd ak yar ak tegin. Ak it nit ki doo ko laaj ba mu gis boppam, parce que xëy na man doon naa koo xam ne man yàgg na ma wax ci presse, daanaka wax kenn mënut maa teg pression ba ma wax loo xam ne waruma ko wax wala may def faux pas. Xam nga loolu mënul am, mais nag te xam naa ne affaire bi yaa ngoy mën, parce que ba max nga ma ba son, mais nag man maa yolo ma wut noonu. Waaw, man maa yolo ma wut noonu daal, parce que dañu ci xaw a yàgg daal. Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf.
Looy ban message ngay woote ci axlu Bawol Bawol yi 100%?
Non, ba sans Bawol sans.
Nu ñuy taxawee seen doom Tapha Tine.
Non, Bawol sans frontière man maa ko jiite. Te man Yàlla dogal na tey koo xamante ni xëj na sa profil dafa baaxul. Écrit yi yëpp mënoo ci bokk ci bu ne. Yëpp daje, man ma nekk président bi, man maa nekk président Bawol sans frontière. Te man booy yi bu ma leen nee jóg leen rek ñu jóg. Loolu moom jeex na. Ñoom combat bi moom Tapha Tine moom, waxuma la combat bi, waaye ñun beneen la ñuy xalaat. Ne aw ma ci xel yaar sax ci pour daan kii moom. Yàlla xam na ne li muy def, xam na ne li muy bëgg. Ay jàpp loxo ngay diiru mu daw song ak yooyu ak boog nga ñun nu mu bëree baax na. Te financé yi dañ leen war a jox xaalis, ñu jox mbëri xaalisu sponsor mooy njëkk a dugg. Gris Bordeaux moom amul benn problème, man sama booy la, sama xarit la. Fii nga toog nii toog na fi, yaakaar naa Maa nekk ci ñi ko jëkk supporter, parce que famille yëpp xamante naa ñoom, muy Awa Dione, Nafi, Pele, Gris, Assane Dione, xam nga ñoom ñëpp sama ay xarit la. Gris man ci ñi nga xamante ni ñoo ko yàgg a jàppale laa, te it amuñu ci benn kii, mooy suma mbër. Gaston it doon sama mag, doon sama xarit. Mais Gris loolu muy wax noonu rek, moom xam naa ne jóge na ci. Mais Sénégal, xam nga lanay problème bi? Ñi nga xamante nii ñoo nekk ci làmb ji, nekk ay mag, ñu ci mel ni comme Bécaye Mbaye, Khadim Samb, Mansour Mbaye, ay Lamine Samba, ay Ngaye Diagne, ay ñooñu ñëpp. Ñooñu tey la doon seen rôle ñu taxaw defare ñaar ñooñu ba combat bi jaar yoon ñu teg ko. Mais waruñu taxaw rek naa Gaston nee na, Gris nee na, te mën nañu ko régler. Te leer na ma ne bu doonoon problème mu jàmbur la, Gaston daf koy régler, parce que gis nga Assane Ndiaye Mbugaan, Gaston bi mu ko yeggee def ci dox tànk jàmm. Boy Niang bi mu fi amee problème ak sos ba nu bëgg ko tëj, Gaston def ci dox ba nu bàyyi ko ak yeneen ak yeneen. Te Gris ak Gaston lanu jote nekkul dara.
Mais
seen combat am na, jox na ko avance, am na lu mu bëgg a laajaat. Ah, gas dem ba xëy na sponsor yi mu doon régleel parewuñu, moom mu toog di xaarandi. Xëy na Gris, comme ni ma la wax rek, journal yi provoqué nañu ko, mu jékki wax. Bi mu waxee li mu wax, Gaston it mer dal di wax, moom mu gën a mer ne combat bi yàqu na. Loolu rek moo am. Mais Gris sax xam naa ne moo Gaston ku ne ci bu doonoon ni dañoo biisaat carte gi première doo waxee noonu, parce que ñoom ñëpp xam naa leen. Gaston amul problème ci làmb. Gaston amul combat bu mu mënul teg, parce que ku teg Bombardier, teg Tyson, teg loo teg ñi jur mbër yi, ay Double Less, ay Tubaabu Joor, ay Boy Bambara, kooku teg combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye du problème, parce que ñoom ba nuy gën a aju di gën a cher boobu Gaston mu ngi leen doon teg. Yaakaar naa kon teg combat boobu dara. Gris Bordeaux it maanaam tey li ma ko xam ak li mu bëre ak li mu investir tey, yaakaar naa 10 millions ak 5 millions mën na tax muy nekk di wax, parce que Gris man xam naa ko, xam naa ay famille.
Mais après problème xaalis sax bi mu xawee jeex tuuti, Gris dafa ni du bëre Gaston ndax Gaston kii am na quoi, adversaire am.
Non, loolu Gris day wax rek. Xam nga tey len la moom dafa wax, Gaston wax, moom la Gaston wax rek moo ko naqari, moo taxoon muy dikk di wax pour leeral setal. Mais Gris bu fekkoon ni narul bëreel Gaston, kon Gris yor na 10 millions yu mu jox Gaston ba nuy jox na ko. Mais nag xam nga gars yi moom, Gris moom xam naa ko nante la. Bu ngeen roofoo toujours day incarner personnalité, parce que moom du nangu kenn yàq image am. Parce que boo xoolee ci lamb tey, Gris Bordeaux moo doon mbër moo xam ne toujours dina bëre te it kaseem du yàqu. Moom xam naa ne image am lay defar noonu rek, parce que Gris nante la. Gaston it loolu noonu moom nekkul problème am, parce que Gaston loolu système de jeu am la, te loolu moo xawoon a manqué ci làmb, parce que loolu yëpp day jox combat bi promotion. Parce que tey combat bi ñu bëri sëbantalan nanu ko, soofal nanu ko, mais tey combat bi ñëpp a ngi ci taxaw di wax, ñi mu ngi intéressé ñëpp. Mais nag Gris bu seetloo xool xool ne moom mooy président des lutteurs en activité, tey luy développé làmb, njiit expérience moo tax ñu koy wax ak xam-xam ak dayo. Même tey bu fekkoon ni loolu làmb jooju daa war bëgg a yàqu te war a yàqoo ci moom Gris sax, moom waroon na bañ loolu daal, parce que Gris ëpp na loolu. Waaw, parce que moom war na mën a boo fii xam nga ak ci combat bi di yàq, parce que adversaire moom amul. Gris bëri na combat bu ne, bëri na ak Bombardier, bëri na ak ku ne, te booba la gënoon a nekk xale.
Mais tamit est-ce que li mu wax amu ci raison, ndax bëre mbër bu mel ni Balla Gaye mooy yi mu laaj.
Waaw.
Li nga war a am pour préparer, ndax di la jox ay 5 millions wala 10 millions.
Non, taxawal.
Loolu War na ko
taxawal. Mais taxawal ma wax la nag, combat bu fekkee ni 50 millions nga waxaale, boo téyee 10 millions nag, wax dëgg Yàlla dogal njëkk war a wax dara, parce que leen man ñi ma gis ñu teg ñëpp, Modou Lo lu mu laal, nee na nu laalu dara.
Ah, Ama de, Ama de.
Ama nee na nu 20 millions la laal, 20 te 80 la waxaale, mooy un tiers bi rek. Booy régulariser dolliwaat 20 mu mat. Mais Gris Bordeaux même bu li muy laaj nii, bu nu ko joxee du ko arrangé, parce que bu dee 10 millions yi jeex na, ah, bu nu ko joxaatee 10 millions, 2 mois la bu ko lekkee moom lu muy paree combat. Ah, tey Tey man bu ma yoroon mbër, man bu ma yoree mbër, même Tapha Tine mi tey bu ko waa ji bëggoo jox avance global, man maa ko naa bañal, parce que bu dikkee Soxla mën naa dikk nga def ko ci combat bi dikk, da ngay wer di ñaan wala ngay wer di woyaan, te combat vraiment yëpp mooy un mois bu mujj bi.
Ndax loolu.
Kon mën naa ne xëj na ñoom dañuy xeccoo nii rek ci kaw yi kàddu, mais même Gris 10 millions yooyu doonul loo xamante ne nii tey lu muy soxla la. Xëj na moom image am lay defar noonu rek pour que wax jeeg coow li. Waaw.
Kon yow jàpp nga ne jubóo dina amaat diggante Gris Bordeaux?
Non, jubóo sax day am. Man Gris sama boy la. Ñi ci war a dox, bu ñu ci dox rek jubóo day am, parce que Gaston moom moo nekk nit koo xamante ne nii waxam neexul, li mu gém léegi léegi la lay wax. Waaye nag ab lu mu mën a doon suba fàtte na ko, parce que Gaston du jàppal nit kenn. Kooku moom xam naa ko, du jàpp mer, du jàpp en. Tey jii fàtte na ko. Gaston waxante naag Tapha Gueye lu ëpp loolu, waxante naag Tyson lu ëpp loolu. Gris moom comprendre na Gaston bu baax. Kon mën naa ne Gris bu mu génnee di wax rek day wax noonu, mais Gaston moom ne xam na ne loolu natiram la. Gris mënu ko ci génne, keneen mënu ko cee génne, du Macky Sall, du Ablaye Wade. Ñooñu lu nu mënul am, Gris mënu ko am. Moom fi mu toll xamul lan la war a def, commencé di entraîner, di métier, di def musculation. Bu ñu régulariser gat gat, bu ñu régulariser combat bi dina des 4, 3 mois, 4 mois def loolu. Foofu la ñuy pare combat, mu jël xaalisam pare ci, mu jeex. Loolu moom moo génn fuuf, parce que ñun dañuy pare mbir.
Mais actuellement nii fi lamb toll, coow loolu di am, ndax luy defar lamb la wala du
Non, luy coow loolu luy defar làmb la, parce que làmb day am promotion. Gas saa yu dikkee mu yëngatu, parce que làmb it dafa bëggul mu ne nemm noonu. Gas làmbam day def promotion balaa dara xew, balaa muy dikk rek da ngay xam ne kii agsi na, te loolu mooy defar làmb. Te moom bi mu wonee làmb ginnaaw tuuti, loolu dafa feeñ ci làmb, te nit ñi dañu ko soxla, dañoo soxla lu ñuy commentaire ci marché yi ak lu ñuy wax ci bés yi, ñii di diiru fii, ñee naa kee, yéen it ngeen yor micro trottoir di laaj nit ñi di ci wax. Loolu mooy defar làmb, parce que loolu bu amul woon tey yow doo dikk dil ma ci laaj aussi, ñeneen ñu bëri duñu am lu ñu wax. Yaakaar naa saison bi départ bi nii ni mu yëngatoo nii, yaakaar naa làmb gëj na ni yëngatoo, parce que ay combat yu ndaw ndawaan la doon am rek yoo xam ne yow boo dikkee di wax ci mbër mi, boo tegee sa émission sax kenn du xam ban mbër ngay wax ak waa ji kan la, aj waay la ñuy gis rek muy wax. Mais tey jii ku mel ni Gaston Mbengue, ku mel ni Gris Bordeaux, wax dëgg Yàlla ay leader lañu yoo xamante ne ni tey seen coow yi ak seen wax yi, promotion bi mën naa andiwaat sponsor yu bëri ci làmb, parce que làmb bëgg yëngatu.
Léegi noo gisee Balla Gaye vraiment?
Waaw, loolu.
Balla jógee ci victoire. Gris bi combat ak Balla Gaye ba tey bëre waat.
Waaw, ah, Gris combat la de, ça dépend. Am na ku ne ci am na foo xam ne bu fa combat ba ne àggee arrangé na la.
Léegi tojal ma ko en tant que amateur, ndax faroo fenn combat.
Waaw, foofu.
Wala ngaa far Gris Bordeaux?
Non, man moom wax dëgg Yàlla ñoom ñaari mbir yëpp samay xarit lañu. Gris moom sama mbër naturel, mais Balla Gaye dafa nekk sama xarit, samay xarit da koy encadré. Mu nekk booy bu am coloré boo xam ne depuis ba ma ko xamee ñu organisé combat ba léegi daf ma jàpp, respecté ma, jox ma cër te ragalul ma ci dara. Te bu ko neexoon ne tey kii Tapha Tine rakkam la, mbërëm la, tey daa am noo xam ne tey nii mën na ma ne ragal, mais dama xam ne nit ku am cofeel la ci man daal. Loolu tax combat bi man aw ma ci tension daal, parce que ñoom ñëpp dama leen a yéenee lu baax.
Noo ko analyser combat bi? Noo ko analyser?
Nu ma koy analyser?
Balla, gars yi newoon na dafa xawoon am lu nekkoon bu ko xawoon a manqué ñëwoon retour am moo waat génn moom Modou Lo. Gris Bordeaux diggante moom Balla Gaye boobu ba bëre waat gis combat bi mu demee woon.
Balla mën na bëre, mën na xeex, te ñu bëri xamuñu loolu. L'essentiel que Balla xam naa ne pied droite bi dina ci xaw a liggéey, parce que boo calculé ni ma ko gisee combat am ak Gris, Balla kii pied gauche la gën a yàpp ni ma ko gisee. Te it doon na mbër moo xamante nii tey bépp doomu aadama bu mu kët nga arrière dootoo ko daan.
Doona ko daal.
Mbala nga taxaw xaar ko ci li ma gis muy bëre, parce que Balla première heure bu la géddee nga taxaw heure, parce que moom du insister, da lay bu day dikk ba sës la di xeex, te heure bu la koree am na coup yu mu lay door, yow mën ngaa perte repère fii ak suba dootu am repère, te ci biir heure boobu lay profité daan la. Boo xoolee ñi mu bëreet ñëpp, comme Gris Bordeaux, comme combat yeneen yi mu bëreet, loolu day dem ba handicapé la ci, parce que moom dafa ñime am sañ-sañ. Gris Bordeaux it nekk mbër boo xamante nii moom dafa mbapat, yàgg a bëre Bu leer nañ moo koy daan. Gris saa yu daanoo rek accès de vitesse la, maanaam poids lourd la. Air bu décollé ñaari nga xejal ko mu wàcc, waaye mbër dik suye ci kawam nax ko daan ko moom yombu la am, parce que it nag dafa yàgg a contact ay bërekat yu sew, parce que ku mel ni Tafa Gueye de fa muy jaar, ku mel ni Papa Sow fa muy jaar, ku mel ni Mbaye Diouf, ku mel ni Rock Mbalax, ah ku pas Lac Rose sax, ñoom ñooñu seen bëre des na, parce que ñooñu songle la ñuy def. Mais ñii ma la wax fi ñuy bëre ci falaa gaaw riñaan bët jël tànk dëj bëre bu assuré, boo demee ba maîtriser leen rek nit mënatu la nax ci bëre, def lay man rek dig daan. Gris Bordeaux looloo tax la mu am ci Balla Gaye, gars yi Balla Gaye bëre yëpp amuñu ko ci, parce que Gris Bordeaux boo xoolee combat bi métti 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 ak Balla di attaqué, mu ngi koy lii, mu ngi koy xool lu Balla lal da koy lali, te combat yi mu am yëpp noonu. Balla Gaye nag la mu mën a daane Gris moom, il faut mu déciencé ko moom, parce que xam-xam bi moom am na mbër yooyu fekk ñu ngi xalaat pour nga daan leen day jafe, parce que ma am na mbër yooyu dinañu mën a bëre bari ay kale, am mbër yooyu dañuy tul action, dañuy yeewu, mënoo leen a nax ci benn côté, mooy ku mel ni Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2. Tey ku mel ni Bombardier nii mbër dàq ko bëre en tout cas, mais léeg-léeg day dem ba jaaxaan soog a xam la koy daan.
Léegi combat bi dañuy gisoon dañu favoriser Balla Gaye ci bëre bi, favoriser Gris Bordeaux ci xeex bi, ñëw carte ci tour.
Waaw, parce que Non, combat bu neex a neex lay doon nag, lu ne mën na am.
dina am ci combat bi.
Combat bi door mu daanu sax mën na ci am. Door mu daanu mën na am, parce que ñoom ñaari comme ñaari mbër yi ñaar la am. Balla Gaye balaa bëre day jàpp, heure bu jàppee ngeen lu ne mën na ko def. Te Gris Bordeaux moo doon mbër moom ba ma ko gisee muy bëre ba léegi mbër mosul jàpp ngembam, parce que boo xoolee Balla Gaye combat bi yëpp jàpp, Gris Bordeaux mënoo jàpp ngembam. Ñaare boo jàpp bëggee jàpp ngembali toujours loxo yi lay boole ba mu dugg mu génn, te heure bu génnee gauche droite lay génne, te heure boobu loo raf mu dar sa ñaari tànk yóbbu la.